Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, seen mbokk imaam Ahmadou Mokhtar Kanté moo dellu si ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala ngir yeggali waxtaan yi nga xam ni moom lañ leen di proposé ci weeru koor gi. Muy nekk waxtaan yoo xam ni dañ koy jëlee ci qasasul Quran, nettali yi nga xam ni dafa rot ci alquran, ñuy jàngat nettali yi, lan moo xew, ñan ñoo ko séq, lan moo ca bàyyeekoo ak yan leçon lañ ci mën a tirer. Ndax alquran daf ñu wax ni dana am ibra, leçon yoo xam ne dañ ko war a tirer ci nettali yooyu, waaye du nettali pour nettali, ndax bu doon loolu la mën nañ koo méngale rek ak ay léeb wala ay gént ak yu ni mel. Mu mel ne kon sunu tribune tey mooy nekk tribune Ramadan numéro 5, donc juróomeelu jataay tribune Ramadan, ñu duppee ko le déluge de Noé. Daanaka ñu bare bari dégg nañu xew-xew bu doy waar boobu, kawteef boobu nga xam ne moom la ñuy wax le déluge de Noé. Bu ñuy wax Noé ci alquran mooy Nuux, yenent yàlla Nuux alayhi salaam, nga xam ne mën nañ wax ni daanaka mooy rasul bi njëkk, bokk tam ci ulul azmi mina rusul, juróomi rusul yi nga xam ni ñoo ëpp maqaama ci rusul yi, parce que ñoom ñëpp tolloowuñu maqaama, tolloowuñu daraja. Loolu am na ci ay tegtal ci alquran, waaye loolu du sujet bi, moo tax dañ koy tudd rek jàll. Su ko defee, le déluge de Noé mooy loo xam ni bul ko tuddee nag mbënd. Xam nga mën nga tuddee mbënd parce que mbiru ndox daf cee bari, waaye nag déluge de Noé boobu alquran moom mi ngi ko tuddee tuufaan. Bible ci tubaab moo ñu indil kàddu boobu, déluge de Noé. Tuufaan lañ koy wax ci alquran. Xaw ma nag ñi nga xam ni miin nañu firi alquran ci wolof, rawatina sunu mag ñi, am na ci ñoo xam ni beneen mbir la sax seen, maanaam xereñ bi leen sunu borom mayoon ci firi alquran wala hadis wala fiq ci làkku ñun africains yi, moo xam ci làkku wolof, ci alpulaar ak ci yeneen, da ngay waaru sax, da ngay yéemu sax ci xereñ bi suñu borom subhanahu wa taala mayoon leen. Ñu bari ci ñoom lañ ca bind mi ngi fii ci téere yi ba tey. Bu ko defee man mii sax dama war a delluwaat ci wàllu boobu, dama war a delluwaat ci seen daara yi ñoom ci wàllu linguistique ci làkkum wolof. Am na ci benn bu ma am sax, waaye léeg-léeg ma gëj ko yër, boo xam ni firi alquran yépp noonu wala boog traduire ko ci wolof, Baqara ba Naasi mi ngi fi. Rawatina nag li ma jot a toog ak ay ñoo xam ni dañ doon firi alquran ci wolof. Daanaka lu ndaw li ma dégg ci wolof, man mi di wax ak yéen, lu ndaw li ma dégg ci wolof maa ngi ko déggee ci jàngale diine l'islam, parce que doon toog ak ñi may jàngal, ay ustaas yu may jàngal firi, di firi alquran ci wolof ak fiq may dégg ak siira ak yeneen ak yeneen, ci la jotee sax am tuuti lu ma dégg ci wolof ba mën cee waxtaan ak yéen. Kon loolu bu jiitoo, kon déluge de Noé boobu lan la? Benn xew-xew la bu yéeme, kawteef bu doy waar boo xam ne ndox dafay bàyyee ko ci asamaan te du taw, xaajul bokk ak taw, ndax doole ji ak na mu doon demee bokkul ak taw. Ñaareel ba, suuf, ndox tam di ballee ci suuf, ba alquran am tur bu mu ko jox, at tannuur, muy benn tur boo xam ne jaaxal na sax firikatu alquran yi. Comme ñoom jaaxal na leen, moo tax ñi koy jéem a traduire sax ci beneen làkk daanaka day jafe. Xëy na dañ koy bàyyi noonu rek ci ni mu ñëwee ci alquran ba pare expliquer ko mooy gën. Kon lu ñuy wax déluge, bu fekkee ci français ngay wax ni, en général bu ñuy wax un déluge de feu, comme bu dee guerre dafa am, bu ñuy wax déluge de feu, liñ ciy gën a jublu, li ñëpp di xaw a xalaat mooy luy jóge ci kaw di tuuru. Mais fii nag li ñuy wax ni tuufaan bi alquran wax du rek luy jóge ci kaw, mais ndox mu bari bu ànd ak doole te bari ba pare bañ a am dog-dog, di wàcc rek, ay vague ndox di wàcc. Nee naa la du taw nii, ay vague ndox jóge asamaan di wàcc, waaw, lu bare bari ak doole. Ba pare ci suuf tamit mel na day awulu ci kaw, ci suuf tam am ndox bu fay ballee, mel na luy baax moom it di génn. Loolu yëpp di daje ci kaw suuf, lay jóge ci asamaan ak lay jóge ci kaw suuf.
Loolu mësta am. Suñu borom subhanahu wa taala noonu la duma, suñ ko mën a waxee noonu, noonu la faagaagale xeetu yonent Yàlla Nuux. Moom la ñuy wax le déluge de Noé. Dinañ ñëw nag ci biir waxtaan bi ba settantal lan moo indi loolu ak jeexital bi ak luñ ci mën a jëlee ci ay jàngat. Su ko defee, bu ko defee kon yonent Yàlla Nuux alayhi salaam moom ñëw na ay siècle après sunu maam Adama. Am nañu xaddi sax yuy wax ni 1000 ans, maanaam kon 10 siècle yoo xam ni dox na diggante sunu maam Adama alayhi salaam ak yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Bu ko defee kon diggante boobu, diggante kon sunu maam Adama ak yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, am na ay génération yu bari yoo xam ni mujj nañu daanu ci shirk, maanaam ci bokkaale Yàlla ak mujj réere diine, di dund dund boo xam ni bu doy waar la, bu sori sunu borom subhanahu wa taala li mu doon xaar ci doomu aadama yi, ci ñu wéetal ko ak di topp ay santaaneem. Ba ci loolu nag sunu borom subhanahu wa taala daal di yónni yonent Yàlla Nuux ci xeetam, peuple am, pour mu gindi leen, woo leen ñu dellu si ci wéetal borom subhanahu wa taala, jaamu ko, di jëfandikoo ay santaaneem, jàpp seen bopp ci ay tereem. Yonent Yàlla Nuux boobu nag alquran ci boppam da koy melal, parce que yonent bu nekk rek day nekk koo xam ni ci askanam balaa sax risaala bi di ñëw ci moom, balaa sunu borom subhanahu wa taala di ko waxyu, di ko wax waxal ak sa xeet ci sama tur, day fekk day nekkoon ñoo xam ni yonent yooyu dañu nekkoon nit ñu ràññeeku ci seen jikko ak seen dal ak seen mbaax. Te loolu tamit xikma am na, sagesse, parce que bu fekkee ni kii woote ci turu borom bi subhanahu wa taala ne sunu borom moo ma yónni ci yéen, xam nga loolu du lu woyof, c'est pas léger, c'est pas du léger, ah. Ki taxaw ne maa ngi leen di woo ci turu borom bi subhanahu wa taala, xam nga loolu lu doy waar la, lu yéeme la. Kon ki ko sañ a def mooy koo xam ne du ko sañal boppam, borom bi subhanahu wa taala moo koy sant. Moom ci boppam sax léeg-léeg dafay dund ay jafe-jafe ci, ndax day jàpp ne est-ce que moom mën na dékku risaala bi, nubuwa bi, ak it lan la nar a def ak nit ñi, ak nit ñi nuñ ko war a jàppee ak yu ni mel ak yu ni mel. Mais day fekk toujours day nekk nit koo xam ni kenn du ko mën a jam ci mbaaxam ak jikkoom yu rafet ak dëggoom ak lu ñuy wax amaana. Surtout amaana boobu mooy li ñuy wax ci tubaab digne de confiance, nekk koo xam ne nit ku ñu mën a wóolu la. Loolu yonent yëpp da ngay dégg ñuy wax seen xeet inni lakum naasihun amin. Loolu yonent yëpp daanaka wax nañ ko seen xeet: man de maa ngi leen di digal lu baax, di leen yedd, di leen conseiller, te man nekk naa koo xam ni du ma leen nax ci dara, ku dëggu laa, xam ngeen ko ci man. Kon loolu mooy jiitu toujours avant suñu borom di yónni benn yonent. Bu ko defee yonent Yàlla Nuux tamit moom tam respecté na règle boobu suñu borom subhanahu wa taala, règle boobu tam la respecté ak Nuux. Moo tax mi ngi qualifié Nuux ci alquran ne nekkoon na koo xam ni amiin, kon ku intègre, ku jub. Nekkoon na aussi moom yonent Yàlla Nuux mu'min. Kon dama jël nii ci alquran aaya yi nga xam ni dañuy melal di joxe ay qualité ak ay vertu yonent Yàlla Nuux. Kon amul benn yonent boo xam ne dafa jóge fële rek ci àll bi ñëw rek di wax ak nit ñi, déedéet. Ñi mu doon bokkanteel jamono dañuy xam bu baax kii kan la balaa sax borom bi subhanahu wa taala di ko yónni. Alquran wax na tam ne saalix la, saalix mooy nit ku baax. Ah, alquran tam nee na shakuur la, maanaam jaam boo xam ne la da doon sant borom bi saa su ne. Yonent Yàlla Nuux lu mu doon def rek, xéewal bu mu am mi ngi sant borom bi subhanahu wa taala. Bu lekkee sant na Yàlla, alhamdulilah. Bu solee yére sant Yàlla. Lu muy def rek da ciy sant borom bi subhanahu wa taala, ba borom bi tuddee ko shakuur, maanaam ku sax waaw ci di sant borom bi subhanahu wa taala. Te kon xam nga yii yëpp nii amaana, imaan nekk n'est-ce pas, ak lépp li nga xam ne rek ay jikko la yu rafet ni li ko alquran tuddee, day wane ni kon ne moom yonent Yàlla Nuux nit ku jub la, ku dëggu, ku baax ak li ci aju yëpp. Su ko defee yonent Yàlla Nuux woote na nag lu yàgg ci askanam, parce que alquran nee na Waxin boo xam ne la firikatu alquran yi wax nañ ci lu bari, mais du sujet bi, bañ ci duggee du sujet bi. Alquran waxul directement comme ni mu koy faral di defee ci yeneen mbir ne yonent Yàlla Nuux dafa woote 950 ans. Déedéet, dafa ne 1000 ans moins 50 ans. Ma tënkal leen ko noonu rek. Waxin boobu nag, 1000 ans moins 50 ans, xam nga boo ne woon rek 950 ans mooy gën a direct. Lu tax nag suñu borom wax 1000 ans moins 50 ans la yonent Yàlla Nuux nekk ci peuple am di woote, nekk ci peuple am, dund ak peuple am? Moo tax am na foofu nuance. Waxul ne kon prédication, woote bi 950 ans la. Déedéet, dafa ne 1000 ans moins 50 ans, bi maanaam 950 ans yonent Yàlla Nuux dund na ko ak peuple am. Moo tax nag ulama yi di wax 950 ans mooy li mu dund ak peuple am. Léegi nag ñaata at la leen woo ci l'islam? Parce que l'islam tam moo doon diineem. Foofu am na ay wax yoo xam ne du sujet bi, mais kon alquran joxe na daal benn indicateur, 950 ans boobu. Am na ñu wax ne 50 ans, bi mu amee 50 ans la commencé woote, kon woote na 900 ans. Am ñu wax leneen, am ñu wax leneen. Ala kulli xaal, ñëpp xam nañ ne borom bi subhanahu wa taala bu mu tuddee affaire 950 ans, wane na ni yonent Yàlla Nuux kon yàgg na di woote ci askanam, ay génération yu bari ñoo ko fa doon fekk. Am na sax ñuy wax ci firikat alquran yi naan da ngay gis koo xam ne day dem ba màggat, téye loxo sëtam, waxuma la sax doomam de, sëtam ñëw ba ci yonent Yàlla Nuux ne ko: gis nga góor gii ngay gis nii, du nitu dara, ay caaxaan rek lay woote, su ma faatoo bul ko topp. Loolu day wane ni kon génération yi sax dañ doon waxante seen biir. Kon loolu day wane ni yonent Yàlla Nuux dund bu yàgg bi nga xam ne dund na ko ci askanam. Loolu nag lan lañ ci mën a jëlee déjà ci biir waxtaan bi? Dafa laaj rek gëstu, mais man de bi ma ciy gëstu ba ciy bind sama téere boobu, dama gis ne yonent Yàlla Nuux dafa nekk koo xam ni sunu borom subhanahu wa taala dafa def dogal ci moom mu fekkee daanaka melokaanu ay génération génération ci ay doomu aadama, ba nga xam ni dootul am beneen génération doomu aadama bu mën a feeñal lu bees ci wàllu kéefër, weddi Yàlla ak féttéerlu, maanaam ci na mu mën a feeñee ci doomu aadama. Yooyu yëpp feeñ na ci génération yooyu nga xam ne yonent Yàlla Nuux dund na ak ñoom. Man daal gis naa boobu mbir ci sama gëstu. Mu am nag ñàkkul yeneen boroom xam-xam yoo xam ni am na leneen luñ ci gis. Moom laa tuddee les différentes facettes, n'est-ce pas, de l'humanité. Yooyu yëpp dafa apparaître ci kanamu yonent Yàlla Nuux. Kon yàggaay boobu mën nañ ci jàngee loolu, parce que xam ngeen ni ngeen ko xamee rek, lu yàgg moom day fekke lu bari. Su ko defee nag ma ñëw ak yéen ci yonent Yàlla Nuux. Kon borom bi subhanahu wa taala yónni na ko ci xeetam, ni ko alquran waxe: aoudu billahi min asheytaani rajim, wa laqad arsalna nuuxan ila qawmihi fa qaala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayruh afala tattaqun. Li benn aaya la rek, mais boo demee tam ci suuratu Nuux ak yeneen saar, xam nga xissa bi dafay tasaaroo ci alquran. Noonu la alquran di indee nettali bi. Moo tax da ngay jël aaya yi nga xam ni yëpp, dégg nga, ci saar yu ñu mën a nekk, nga dajale ko pour mën a am xissa bi ci boppam de façon globale, mën ko jàngat jàngat bu wér boo xam ne du am woro, day am harmonie, nga mën ci jëlee ay leçon. Kon fii alquran mi ngi wax ne sunu borom subhanahu wa taala yónni na yonent Yàlla Nuux alayhi salaam ci xeetam, ila qawmihi, mu ne leen: yaa qawmi abudullah maa lakum min ilahin xayru. Waxu leen leneen lu dul li yonent yëpp wax seen xeet, mooy yow sama xeet, yéen sama xeet, yéen sama waa askan, na ngeen jaamu borom bi subhanahu wa taala, amu leen beneen Yàlla bu dul moom Allah subhanahu wa taala. Yàlla bi bind asamaan ak suuf kenn la, na ngeen ko wéetal, jaamu ko, bu leen jaamu keneen wala leneen ku dul moom. Afala tattaqun, xanaa du ngeen ko ragal? Maanaam kon ngeen ragal ko te moytu loo xam ni mën na tax mbugalam dal ci seen kaw. Kon loolu yonent Yàlla Nuux wax na ko waa askanam. Bi nga xamee ni wax na leen ko, daanaka ñi ëpp ci askan ba, ak rawatina ñi alquran tuddee almala. Boo ko déggee ci alquran, almala mooy les dignitaires. Bu ñuy wax les dignitaires en général, mooy les décideurs politiques. Moo tax souvent damay wax, may waxtaan ak samay am di jàmm, ma ne leen kuy def anthropologie politique wala kuy def science politique ay yu ni mel, mën nga fekk matière bu baree bari ci alquran ci wàll boobu, parce que alquran day melal société bu nekk na muy taxawee ci kanamu yonent bi nga xam ni moom la borom subhanahu wa taala yónni ci ñoom. Da ngay alquran daf lay nettaliwaale société boobu ni mu tëddee, Rapport de classe yi fa am, hiérarchie bi fa am, et cetera, et cetera. Moo tax almala foo ko fekk ci Alquran mooy les décideurs politiques, les dignitaires, les notables, mooy kilifa yi nga xam ne ñooy dogal ca askan ba. Foo fekk nag ci Alquran al mutrafuun, ñooñu mooy ñi yore alal bi. Xam nga kon la classe politique ak la classe économique, Alquran daf koy melal. Kon na nga seetlu tamit ne toujours ñiy gën a jàmmarloo ak yonent yi, di leen xeex, di leen diaboliser, di leen xeeb, di leen sosal, dégg nga, di leen weddi, ñaar yooyu toujours ñoo ciy jiitu. Kon war nañ laaj lu tax almala al mutrafun, ñi yoroon dogal ci askan ba ba yonent bi commencé di wax, ak ñi nga xam ni ñoo yore koom ba, mu des nag le reste du peuple. Ñaari classe yooyu ñooy tout le temps jàmmarloo, ñooy gën a nekk les pires ennemis, les grands détracteurs des prophètes. C'est pas par hasard. Parce que lu tax? Parce que ordre bi nga xam ni ñoom ca lañ nekk, yore alal bi, not ñeneen ñi nga xam ne yoruñ dara, di dogal am lu leen neex ñoom, di leen arranger seen intérêt. Yonent yi bu ñëwee, xam nga dañuy woote ne kilifteef dëgg ci Yàlla lay bawoo, te it kenn warta tooñ kenn, kenn warta Yàlla Yàlla lu ci kanam ñeneen ñi, jàppee leen ay jaam. Ba pare yonent yi dañuy woote tam justice sociale. Loolu du arranger ñi nga xam ni ñoo yore kilifteef ca askan ba, du arranger aussi ñi nga xam ne ñoo yore koom bi. Loolu moo tax ñaari classe yooyu ñuy njëkk a jàmmarloo ak yonent yi. Te tamit effectivement yonent Yàlla Nuux tamit échappé wul ci mbir moomu. Moo tax Alquran wax ne: fa qaala al malau alladina kafaru min qawmihi ma hada illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaykum walaw shaa Allahu la anzala malaikatan ma samicna bi hada fi abaina al awalin. Mu ne al mala, kon les dignitaires religieux, les dignitaires, donc ñi nga xam ni ñoo yore ndogal gi, yore kilifteef bi, nekk les yore pouvoir politique bi, ñu daal di tontu. Te Alquran dafa préciser: fa qaala al malau alladina kafaru. Dignitaires yooyu du ñàkk nag mu am ci ñoom benn benn ñu mujj topp yonent bi, dina ci am, mais ñi ëpp ci ñoom seeni intérêt la ñuy bëgg a sàmm. Moo tax Alquran préciser al malau alladina kafaru, ñi nga xam ni bokkoon nañ ca kilifa ya ci xeetu yonent Yàlla Nuux te weddi, maanaam weddi yonent Yàlla Nuux la muy woote, ñu daal di wax ak askan bi. Ñoom tam dañuy jéem a dox diggante askan bi ak askan bi nangul yonent bi. Ci cas bi ñuy waxtaane mooy yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Moo tax ñu ne ma hada illa basharu mislukum, ñuy wax peuple bi, ñu ne kii nit la comme yéen rek, yuridu an yatafaddala alaykum. Xoola argument bi ñu indi, day jéem a wane ni yéen moo leen gën daal, da ngeen ko war a nangul parce que moom yonent la, nangam ak nangam, mais du affaire ne Yàllaa ko yónni. Gis nga ñoom almala ñooy wax lu mel noonu. Walaw shaa Allahu la anzala malaikatan, dégg nga, ñu ne bu fekkoon Yàlla daf ñu bëgg a yónnee message, ay malaaka la koy jox, mais du ko jox nit, parce que nit dafa tuuti trop, nit amul solo. Kon le fait que ñu bari, Alquran dafay nettali ne askan yu bari lu dox seen digganteeg ñu nangu woote yonent yi mooy xeeb nit ci nubuwa. Maanaam dañu jàpp ne nit dafa ñàkk solo ba nga xam ni Yàlla suy yónnee message ci nit ñi du ko yónnee ci nit, du nit lay def nabi wala rasul. Maanaam dañu weddi ko nubuwa. Kon Yàlla daal dafa war a yónnee malaaka wala daal ay yu doy waar, ay mbindeef yu doy waar, mais pas doomu aadama. Kon xam nga loolu doy waar, te loolu teguñ ko fenn, parce que comme ay nit ñoo fi nekk, suñu borom kay bu yónnee nit lay yónnee, muy wax ak ñoom lu ñu mën a dégg, di dund dundu nit, et cetera, et cetera. Mais ñoom dañuy jéem a weddi loolu. Mais bu leen ci dara nax, li ci ëpp argument yooyu ñuy wax gëmuñ ko woon sax, gëmuñu woon argument dëgg-dëgg naan ay nit dafa tuuti, amul solo, suñu borom suñu bëggoon gindi ay malaaka lay yónnee. Yooyu yëpp sax dañ koy wax nii, mais gëmuñ ko woon, parce que am na yeneen ay Alquran yu koy wane ak seeni contradiction yuy wane ne bu fekkoon rek problème bi loolu la, kon dinañ ko mën a régler. Kon nga gis nag mala yi, les dignitaires là, dañuy jéem a dox diggante nit ñi ak woote yonent bi, di leen encourager ci ñu des ci jaamu lu dul Yàlla, des ci shirk, dégg nga, ak yu ni mel ak yu ni mel. Dinañ ko gis tam ci nettali yonent Yàlla ci suratu Nuux. Gis nga la ñu leen Ñuy wax naan askan bi bu leen bàyyi mukk de, bu leen wan ginnaaw mukk seen yàlla yi ngeen tàmmoon di ko jaamu. Waaw, dama leen koy tënkal nii rek. Nga dégg ñuy wax loolu naan seen askan bu leen bàyyi yàlla yi nga xam ne ñooy, bu ma ko teewloowaatee dina ñëw. Wala tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwaan wala yaxuusa wa yauqa wa nasra. Doo yëpp ay tur la, yauq, nasra ak yeneen yi, ay maanaam ay statue yu ñu móoloon te mu ne kon ay nit ñu baax de, ñu gëmoon yàlla yu faatu, ñu móolal leen ay statue, mujj di leen jaamu, di leen jaamu, kon di ci bokkaale ak yàlla. Yonent yàlla nu wax na leen lii yëpp na ngeen ko bàyyi. Gis nga ñoom ñu wax askan bi ne na ngeen continuer ci li ngeen nekkoon de, bu leen topp waa ji de. Waaw, ñoom mala yi, almala ñooy wax lu mel noonu, les dignitaires. Alors su ko defee yonent yàlla Nuux woo na leen kon ci ñu wéetal yàlla, ci ñu ragal yàlla, woo na leen tamit sax ci ne suñu jéggaloo yàlla, tuub, génn ci luñ nekk, borom bi dina leen defal xéewal yu baree baree bare bari. Waaye loolu yëpp taxul ñu nangu dégg message bi. Kon espérance, ah, yonent yàlla Nuux ubbi na leen buntu espérance, ubbi na leen buntu xéewal. Condition bi rek, charte bi mooy ñu génn ci bokkaale yàlla bi ak te nangul yonent bi li muy woote. Boo gisee ci suratu Nuux: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Xoolal yonent yàlla Nuux ne leen su ngeen jéggaloo yàlla rek, tuub, borom bi dina leen may taw bu baree bari, maral dootu fi am, borom bi dina leen may njaboot bu bari, dégg nga, borom bi dina leen may ay dex. Kon ndeke tuub rek mën na ubbi boobu bunt. Foofu tam déjà benn leçon la, mooy am na ñoo xam dañu foog ne istixfaar, jéggalu suñu borom ak tuub, pour rek ñu jéggal la say bàkkaar la. Mais yërmande borom subhanahu wa taala ëpp na loolu sax. Nit ki nga xam ni def na istixfaar, borom bi dana ko jéggal bàkkaaram bu fekkee sellal na ko, dëggu na ci, waaye sax nag da koy ubbil ay xéewal. Gisoo fi nu mu ko tuddee ci aaya bi: su ngeen jéggaloo yàlla, yàlla dina leen may taw bu bari, may leen njaboot bu bari, may leen ay dex. Nga xam ni kon istixfaar du rek jéggalu bàkkaar, waaye itam day ubbi ay xéewal. Loolu tam nañ ko bàyyi xel bu baax, solo bi nga xam ne istixfaar kon am na ko. Su ko defee, malgré tout ça, li leen Nuux wax ci wàllu boobu yëpp, dégg nga, nanguwuñu, di ko saboter, waaw, di ko complot, di ko diaboliser, di wax ne kii li muy wax du dëgg, di ko reetaan, dégg nga, naan ko ay nit ñu ñàkk solo rek ñoo lay topp, ba toll foo xam ni mujj na doy waar loolu. Ci la sunu borom subhanahu wa taala wax yeneen ci yàlla Nuux ne ko nag na nga xam ne léegi jeex na, bi maanaa dootul am kenn ci sa askan kuy gëm sa woote bi. Ci la yonent yàlla Nuux nag alayhi salaam wax borom bi subhanahu wa taala: léegi ñoom de man lëjal nañ ma, ñu may not, léegi daal maa ngi ñaan nga dox sama digganteeg ñoom. Inni maghlubun fantasir. Ndeysaan, xoola ñaan bu daw yaram boobu. Kon loolu ginnaaw bi nga xamee ni sunu borom subhanahu wa taala wax na yonent yàlla Nuux ne ko dootul am si ñoom ku gëm, parce que loolu am na ñenn ñoo xam ne ci téere yi dañuy jéem a dingat di wax ne ah, loolu doy na war de, ana yërmande yàlla, parce que yonent yàlla Nuux mi ngi woote, ah, sunu borom mënoon na rek muñal askan bi, du ñàkk ñu mujj nangu. Fekk alquran wax na bu baax ne sunu borom ci xam-xamam, dégg nga, bu amul yemukaay, wax na yonent yàlla Nuux ne ko kenn si ñoom dootul gëm lu weesu ñi nga xam ni déjà gëm nañu, te ñooñu groupe bu ndaw la, bëriwuñu woon. Alquran wax na ko: wa awxa ila nuuxin annahu laa yuminu min qawmika illa man qad amana fala tabtais bima kaanu yafaluun. Suñu borom wax yu yonent yàlla Nuux ne ko kenn ci ñoom du gëm lu weesu ñi nga xam ni gëm nañu. Kon mu ne ko nag kon daana bul sonnati, bul amati njàqare ci ñoom li ñuy def. Bu ko defee loolu ba mu amee, yonent yàlla Nuux woo suñu borom subhanahu wa taala ne ko mu dimbali ko. Ci la nag li ñuy wax déluge bi daal di tàmbali, maanaam mbugal boo xam ne mi ngi jaaree ci li ñuy wax déluge bi, mooy tuufaan bi, ndox mu am doole boobu ma leen doon wax jóge ci asamaan, ak tamit fuur boobu Ndox moomu di ball, di bax, jóge ci suuf tamit dajeek ndoxu asamaan si ci kaw suuf, mu nekk lu doy waar lool. Su ko defee kon déluge boobu noonu la demee. Yonent Yàlla Nuux bi mu leen wax na ngeen moytu mbugalu borom bi, dañ ko doon saboté, di ko reetaan, li tubaab di wax défiance, maanaam ñu naan ko: waa yow, li nga ñuy dig, yow góor gi, ñaata at a ngi nii nga ñuy dig ay mbugal, te ñun la ñu nekkoon ña nga ca ba tey, ah, dañ laa faale ñun, na mbugal bi ñëw. Gis nit doy na war de. Noonu di ko saboté, di ko défier. Bi nga xamee ni dem na ba borom subhanahu wa taala ne ko léegi nag defaral gaal, loolu la ñuy wax fulk, ah, defaral benn gaal, man maa koy surveiller, maay maître d'ouvrage bi, yow manœuvre nga rek, defaral gaal bi, maa lay jox plan beeg yépp. Waaw, isnail fulka bi ayunina, waaw, ñun ñoo lay wax, dégg nga, nu muy demee. Kon suñu borom ci boppam ci waxin moo nekk architecte bi, nekk maître d'ouvrage et tout et tout. Donc moom yonent Yàlla Nuux dafa nekkoon rek manœuvre, mais kéemaan dafa feeñ parce que yonent Yàlla Nuux musta defar gaal. Waaw, amu ci woon benn xam-xam wala benn xereñ, te fa mu nekkoon sax gaal amu fa woon soxla parce que nekkul woon dëkk boo xam ne dafa am ay dex wala yu ni mel. Kon loolu miracle la. Moo tax tam waa dëkk bi di ko gën a reetaan, waa dëkk bi di ah, léegi góor gi ci lii la nekk, dafa ne woon yooyu, dafa ne woon yooyu moom yonent la, ah, léegi nag sax nagi nekk dafay defar gaal, mi ngi nii nee na day defar gaal, te nee na nañu moytu parce que mbugal bi su ñëwee ku duggul ci gaal gi doo mucc. Góor gi nag léegi moom nag ñàkk na sagom complètement, di ko romb noonu, di ko xàqataay. Moo tax dañu war a def attention, moytu. Ba bi mbugal bi di ñëw, ba ndox bi di commencé, yéefar yi ñu ngi saboté yonent Yàlla Nuux ndax ñàkk gëm ne mbugal dana ñëw. Su ko defee nag bi taw bi commencé nag, ndox mi du taw de, ndox bi jóge ci asamaan ak doole di wàcc, di daje ak ndox mi jóge ci suuf di ball, dégg nga, di bax di ñëw. Léegi nag yéefar yi xam ne mbir mi doy na waar. Yonent Yàlla Nuux, borom bi subhanahu wa taala ne ko yow léegi àndal ak ñi gëm ak sa njabootam ñi gëm, ngeen dugg ci gaal gi, ndax ku duggul ci gaal gi doo mucc, ku duggul ci gaal gi doo mucc. Wa qaala arkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi la gafuru rahim. Ndeysaan borom bi subhanahu wa taala mu jox yonent Yàlla Nuux maanaam ñaan bi ne ko yéegal ci gaal gi, te soo yéegee nga wax bismillahi majreha wa mursaha. Xam nga kon normalement bu dee gaal la, voile moo koy déplacé, mooy yooyu ñuy takk noonu muy ngelaw gi di ànd ak moom di mën a yóbbu gaal gi, wala boog mu nekk comme sunu gaal yu moderne yi am moteur. Mais gaal boobu sunu borom moo jox plan bi yonent Yàlla Nuux, kenn mës ta defar gaal bu mel noonu, te gaal boobu ngelaw du ko yóbbu, moteur du ko yóbbu. Mais lan moo ko doon yóbbu? Bismillahi majreha wa mursaha. Kaddu boobu, kalimaat yooyu borom bi subhanahu wa taala jox yonent Yàlla Nuux moo mën a yóbbu gaal gi. Kon gaal gi di flotter ci kaw ndox mi. Waaye ban ndox? Alquran nag mi ngi koy nettali, moo lay wane du ay gént, du ay lépp. Alquran mi ngi koy nettali détails yooyu yëpp, ne ndox mi, dégg nga, bi jóge ci asamaan ak bi jóge ci suuf, bi ñu dajee dafay toll ni montagne ci kawe. Day toll ni, dafa may ni nga taxaw ni tiim montagne te mu nekk ndox, nga gis ni muy soree ci kaw. Léegi nag gaalu Nuux bi muy tëmb ci kaw, gaalu Nuux di tëmb ci kaw, xam nga loolu doy waar la. Waaw, moo tax bis boobu ku duggul ci gaal gi, dégg nga, doo mucc. Moo tax ndeysaan yonent Yàlla Nuux am na benn doomam boo xam ne yonent Yàlla Nuux ne na ko gaawal dugg ci gaal bi, kenn du mucc tey. Mu ne ko non, man su ma demee ci montagne yi nekk fële à côté dinaa échappé ba ndox mi giif, après ma continuer dox li may dox. Yonent Yàlla Nuux ne ko, borom subhanahu wa taala wàccee aaya ne ko kenn du mucc tey ku duggul ci gaal gi, te noonu la demee. Ndeysaan yonent Yàlla Nuux ñaan na borom bi pour doom ji, waaye am na borom bi daf ko gàntal ne ko kii dafa sax ci kéefër, bokkul ci sa njaboot parce que fekku la ci imaan, gëmul, kon day sànku. Kon mbokk yi, nga gis ne kon déluge bi noonu la mujj demee. Léegi nag am na benn tomb rek boo xam ni dama ci jaar rek parce que du sujet bi. Est-ce que li ñuy wax déluge bi, maanaam tuufaan boobu, est-ce que adduna bi yëpp la matale wala rek ci askanu Nuux ak fa mu dëkkoon, ñi naan côté Irak, fi ñuy wax tey Irak, ñu naan foofu la yonent Yàlla Nuux dëkkoon ak askanam? Yooyu tamit Alquran tudd ko, kon duñ ci mën a dogu, mais dañ koy indi nii rek parce que mi ngi ci téere yi. Am na ñu ne tuufaan bi adduna bi yëpp la matale, am ñu ne matalewul adduna bi yëpp. Loolu lu jar a gëstu la, mais du sujet bi.
Moo tax du ma ci sori, donte woon sax lu ma koy gën di gëstu, di ko gën di topp nag at yi yëpp nii, maa ngi gën di jege xalaat bi wax ni wala gisin bi wax ne du àddina bi yëpp la matale, waaye askanu yonent Yàlla Nuux ak bërëb ba mu nekkoon. Waaw, loolu daal laa gën a xaw a jege ci gëstu yi ma ci mujjee def. Ne serait-ce que nettali bi yëpp day wax xawmu Nuux, maanaam te xawmu fu ñu ko waxee ci arab rek mooy xeet, maanaam benn partie ci humanité bi. Kon loolu du humanité bi yëpp, mais dégg nga, xawmu Nuux mooy askanu yonent Yàlla Nuux, te loolu dafa leer nañ ci Alquran ne askanu yonent Yàlla Nuux la mbugal bi dal. Kon wax ne mbugal bu matale la am, donte woon am na ay mbir yu tax ñuy wax loolu di ko wax, waaye comme du sujet bi damay yem foofu rek. Ala kulli xaal, yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, borom bi subhanahu wa taala wax ko na dugg ci gaal gi, moom ak njabootam ak ñi gëm. Ñu dugg ci gaal gi ba mu des, gis nga, doomam jooju. Bu ñu duggee ci gaal gi, gaal gi dem di dem di dem di tëmb ba borom subhanahu wa taala fa mu bëgg mu accosté fa, fu ñuy wax Juudi, benn bërëb boo xam ne tam am na ñu koy seet naan mi ngi booru Turquie, booru Irak, wante loolu tam du sujet bi tellement, du ñàkk bis ñu découvrir ko. Su ko defee loolu noonu la mbugal bi demee, tuufaan bi noonu la demee. Borom bi wax yonent Yàlla Nuux, bi mu demee ba nga xam ni war na léegi accosté, gaal gi war a accosté, mu war a wàcc nag léegi ci tefes bi, borom bi joxaat ko ay kaddu ni mu ko joxe woon kaddu, ni mu ko joxe woon kaddu ne ko waxal lii pour gaal gi commencé tëmb. Lu mu ko waxoon? Bismillahi majreha wa mursaha, moom nga war a wax. Yonent Yàlla Nuux waxee ko exactement kaddu yi ko borom bi jox. Noonu la ko borom bi joxaatee tam ay kaddu pour bu mu war a accosté. Wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta xayrul munzilin. Mu ne ko waxal tamit, yow sama borom, maa ngi lay ñaan nga wàccee ma ci gaal gi ci kaw suuf, ah, wàccee bu rafet, wàccee bu ànd ak barke ak dal, ah, te yow yaay ki gën a mën a wàccee nit àndale ko ak dal ak barke. Xool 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 xoola kàddu yi ni mu doyee waar. Donc noonu la demee. Su ko defee nag, yan jàngat lañ ci mën a jëlee? Bokk na ci liñ ci mën a jëlee mooy gis nga nekk kéefër, ni ma la ko waxee, yàggaayu yonent Yàlla Nuux, na mu yàggee ci askanam, 950 ans. C'est pas par hasard que Alquran fii rek la Alquran daanaka joxe benn nombre d'années bu précis ci yonent la mu dund ak askanam. Kon am na sagesse bu fa nekk, parce que yeneen yonent yëpp boo koy jàng, Alquran du insisté ci ñaata at lañ fa def ak yu mel noonu, day wax rek li ñu woote ak la ñu daj ak yu ni mel. Kon 950 ans yi, ça veut dire que rek guddaay bi, maanaam yàggaay bi nga xam ni ay siècle yonent Yàlla Nuux di ko woo askan bi, dégg nga, façon génération yëpp di ko déglu, di ko saboté, kilifa yi di ko caaxaane ba mbugal ba ñëw. Kon loolu day wane ni nit ku dëgër bopp la, nit dafa dëgër bopp, et que daanaka façon dëgër bopp bu nekk ci kanamu yonent, yonent Yàlla Nuux dund na ko. La preuve mooy yonent Yàlla Nuux fu ne jaaree na leen fa. Boo demee ci suuratu Nuux, dama koy tënk, da ngay gis muy wax ne fa qul, mu naan rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaara. Mu ne yow sama borom, ñii woo naa leen guddi ak bëccëg. Li ñuy wax, xoolal façon forme woote bu nekk, façon daaw bu nekk def na ko. Mu ne woo naa leen guddi, woo naa leen bëccëg. Mu ne woo naa leen fekk ma wéet ak ñoom individuellement, ma ñëw sa kër ak teggin woo la, nga gàntal ma. Woo naa leen fekk leen ñu def mbooloo, ma woo leen ñu gàntal ma. Lu ne yonent Yàlla Nuux def na ko ak ñoom. Façon woote bu nekk ñu gàntal ko, woote bu yàgg ñu gàntal ko. Kon nekk gis nga doomu aadama ni mu doyee waar. Su ko defee kon mën nañ ci jàngee boobu leçon, jàngee ci tamit ne toujours ñiy jiite askan te ragaluñ Yàlla te teguñ ko ci dëgg, ñoom ñooy njëkk a xeex yonent yi, parce que yonent yi dañuy woon nit ñi ci libérer leen ci buumu njaam pour ñëpp mën a jaamu Yàlla, ñëpp nekk ay nit dong, kenn bañ a jéem a yàlla yàllalu, kenn bañ a jéem a noot doomu aadama yi. Moo tax ñi nga xam ne ñooy yore nguur, ñoom dañuy taxaw saa su ne di jàmmarloo ak yonent yi, parce que du ñu bëgg ordre bi ñu nekk ñoom mu changer. Kooku benn leçon la. Beneen leçon bi mooy yonent Yàlla Nuux wane na ni kuy woote ci yoonu Yàlla da nga war a muñ, da nga war a muñ. Bul ne il faut que ma am résultat, résultat bàyyi kook Yàlla, mais yow amal teggin bi ak xam-xam bi ak dal bi ak jikko bu rafet bi. Kuy gëm ak ku dul gëm Ci loxo Yàlla subhanahu wa taala. Kooku yonent Yàlla Nuux wane na ko. Forme yi ngay wootee tamit, da ngay xool contexte bi lu mu laaj. Gis nga, nee na woote naa guddi, woote naa bëccëg, dem naa woo leen individuellement, woo naa leen en groupe, loolu yëpp ñu may gàntal. Kon loolu yëpp tam day wane kuy woote ci yoon Yàlla aussi da ngay am intelligence du contexte, xam ñi ngay waxal ñan la, ci yan condition nga leen war a woowee, et cetera, et cetera. Kon loolu tam leçon la bu ñuy jëlee ci yoon ci Yàlla Nuux ci wàll boobu. Su ko defee tamit, kiy woote ci yoonu Yàlla dafa war a nekk koo xam ne kuy muñ la, te tam du ragal ku koy toroxal ak ku koy tooñ. Léegi léeg-léeg nga gis nit koo xam ni day wax loo xam ni dëgg la wala ni mu demee ci penc mi, ay nit di ko saboté, di ko kii, ay nit di naan la bàyyil, comme nit ñi dañ lay saboté yu mel noonu. Ma ne ah, loolu de dëppawul ak lu Alquran wax, parce que yonent yi amul ñoo fi ëpp daraja ci nit ñi, te amul lu ñu leen saboté wul, amul lu ñu leen waxul. Xas nañ leen, tuumaal leen, saboté leen, ñii ñu rey leen, ñii ñu génne leen dëkk ba, ñii ñu sànni leen ay xeer. Waaw, kon nag ku naan léegi man damaa am njaboot, man damay sàmm sama der, léegi da ngay wax ñu wax la lu ñaaw, ah, fexe ba li ngay wax nekk dëgg rek, nekk lu Yàlla bëgg. Waaye affaire ñongal sa der ak yu mel noonu, loolu moom bu doon loolu kese la, yonent yi duñu woote, parce que loolu yëpp fekk na leen ci. Kon nag mbokk yi, beneen leçon bi mooy même kii woote ci yoonu Yàlla, léeg-léeg mu am natt bu metti. Mooy lan? Comme li dal yonent Yàlla Nuux, mooy lenn ci njabootam bañ koo topp. Ay nit jaaree fa bëgg a yàq li muy woote, naan xoolal kii mi ngi woote nangam, te moom ci boppam sax soxnaam wala ay doomam meluñ noonu wala duñ def loolu. Te loolu du dëgg, parce que nit ki la muy woote, njabootam mën nañ ko ca bañ a topp, terewul moom li muy woote dëgg la, moom mi ngi koy dund te di ko woote. Comme yonent Yàlla Nuux woote na ko, doomam ne ko man ñëwuma ci gaal gi, ba mujj alko. Kon loolu aussi gis nga am na fa lu ñu war a bàyyi xel. Point bi may jeexalee nag aussi mooy yonent Yàlla Nuux, même soxnaam tamit toppul li mu woote, doom ji tam topp ko. Léeg-léeg nga dégg fii Sénégal ñu naan la kii ñu naan kilifa diine la, te pourtant soxnaam nii la mel wala doomam nii la mel. Gis nga, kon nañ def attention ci wàll boobu. Loolu nag firiwul yow sa bopp nga nekk kilifa diine wala di woote ci diine, yow sa bopp fekk da nga sàggan ci sa njaboot ba ñu mel nu leen neex. Loolu beneen question la, mais nañ ci def attention. Point bi may jeexale mooy yonent Yàlla Nuux, dama koy waxtaan ak yéen saa sama xarit yi, surtout waa université, ma ne leen li ñu fiy woote actuellement ci écologie, environnement, sàmm mala yi ak environnement, jaww jeeg yu mel noonu, kenn jiitu ci yonent Yàlla Nuux. C'est le premier écologiste, parce que yonent Yàlla Nuux, Borom subhanahu wa taala daf ko wax duggal ci gaal gi ak ñi gëm, waaye tamit dugal ci ay xeetu mala, ay couple espèce yoo xam ne du ñu ay nit waaye ay mala, ay animaux, nga dugal leen ci gaal gi. Kon yonent Yàlla Nuux amoon na responsabilité sauver doomu aadama yi gëm pour defaraat humanité bu bees boo xam ne ci base gëm Yàlla, ah, en même temps responsabilité sauver ay bakkan yoo xam ni du ñu bakkan doomu aadama, ay animaux surtout, parce que bu dee végétaux yi moom, bu tawee rek ak suuf gàncax jut, mais ama animaux yi foog ñu dund ba pare ñu yor leen. Moo tax yonent Yàlla Nuux dafa amoon responsabilité aussi dugal ci gaal gi. Kon nit mooy responsable animaux yi, mooy responsable environnement bi, mooy responsable biodiversité, parce que ay xeet yu bari, différentes espèces, différents couples d'espèces la ko Yàlla wax dugal ko ci gaal gi. Kon loolu tam lu jar a bàyyi xel la. Kon tam léegi li ñuy wax léegi dañu war a sauver animaux yi, war a nangam nangam nangam, dëgg la, waaye nag bu ñu fàtte ni suñu Borom santaane na ko lu yàgg depuis yonent Yàlla Nuux, ay milliers d'années avant tey ñu ci ñun ginnaaw bi ñu toroxalee mala yi, ñun def lu ñu neex ak ñoom, léegi ñuy commencé nag ñun di wax ne ah, léegi nag nañu bàyyi xel mala yi, warmaal leen, et cetera. Kon tam loolu leçon la bu ñu jëlee ci li ma leen doon nettali ci le déluge de Noé. Di leen jox dig daje ci beneen tribune. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.